Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulil amin sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi alghurri almayamin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Wa baadu, rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi nga xam ne yéen ñuy seetaan fii ci seen studio Al Azhar Touba.com bi nekk ci Touba 28, ànd ak yéen, ñuy ànd ak yéen ci émission Al Académie. Comme ni nga xamee ne ni lan leen ko leerale woon ci xaaj bu njëkk bi, ñu def ci ay fàttali tuuti ci wala ab yeggale tuuti ci première partie bi, door a dugg ci deuxième partie bi, ndax waxoon nañ leen ne première partie bi mooy sunu warteef ci alxuraan. Loola nag dina am luñ ca yeggale tuuti, mottalee ko te ñëw ci ñaareelu xaaj bi di ngëneelul ñooñ alxuraan. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaarewaat, tey jiital ci nuyoo bi xalifatul aam li taifatil muridiya as Seex Sidil Muxtaar ayyadahu llahu wa nasara, di ñaan Yàlla mboolem yéene yi nga xam ne am na ko ci lislaam, Yàlla mottali ko. Mboolem ñi nga xam ne tamit ñooy kilifay diine yi nekk ci réew mi, ñu ngi leen di ñaanal loolu ak mboolem jullit yi yëpp fun mën a nekk. Kon ñu ñëw ci waxtaan wi. Xam ngeen ne ñi ngi newoon ak yéen, ñi nga àndoon ak yéen ci suñuy warteef ci alxuraan. Ñi ngi doon wax ci sunu daaneel ci xaaj bu njëkk bi ne wax na war na ñuy àttewoo ci alxuraan, suñuy mbir yépp tamit ñu delloo ko ci alxuraan, ndax alxuraan day téere boo xam ne bàyyiwut dara, lépp daf ko leeral, comme ni mu ko waxee ne maa farratna fil kitaab min shay. Wax na it ne wa kulla shay'in fassalnaahu tafsila. Lépp loo mën a gis rek, nee na Yàlla nee na leeral na ko, teqale na ko ci téere bi, te it nee na bàyyiwut dara. Te li alxuraan li ko tax a jug mooy ak leeral, ndax wa nazzalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay la wax. Dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dañoo wàcce ci yow alxuraan ngir muy leeral lépp. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, nañuy àttewoo ci alxuraan. Lépp loo xam ne am nañ ko ci wuute, nañ ko delloo ci alxuraan, delloo ko ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme ni ñu ko waxee woon ci aaya boobu nga xam ne moo ñëw ci suuratu Nisa, borom bi di ci wax ne wa in fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli in kuntum tuminuuna billahi wal yawmil axir dalika xayrun wa ahsanu tawila. Kon boo seetee li ëpp ci jullit ñi ci sun jamono ji, dañuy nduru ndurulu yéefar yi ci teewoo seen àdduna ak fàtte seen àllaaxira. Te boo seetee ñi nga xam ne duñ ay jullit, ay yéefar lan, ñoom moom dañoo xam lool zahirub àdduna, bitib àdduna dañ koo xam lool. Lépp loo xam ne luy avancé loola ci àdduna rek xam nan ko, waaye nag ñu sàggan leen ci seen mbirum àllaaxira ndax xamun ca dara. Ci la alquran di waxe ne yaalamuuna zahiran min alxayaati dunya wa hum an il axirati hum gaafiluun. Ñoom dañoo xam lool zahiru àdduna, waaye nag ñu sàggan lan, ñu umpale lan ci mbirum àllaaxira. Te li tax warun leen a roy, warun leen a jéem a nduru ndurulu, moo di dañoo bokkut. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kaafir. Nee na àdduna kaso la ci ab jullit, waaye àjjana la ci yéefar. Loolu moo di ab jullit lu àddunaam neex-neex, lu àddunaam jag-jag, kaso lay doon ci moom. Ndax lan? Bu yowmal xiyaamee, bu ko Yàlla fayee àjjana, la muy gis ci àjjana jooja day gàccaal lool xéwal yam amoon ci àdduna, ba sax day jàpp ne xéwal yooye ci àdduna moom nekkate aw naqar la woon, ndax naqar wi ni mu féetee kaw na, ndax mbégte mi ni mu féetee kaw mbégte mi àdduna ma. Bu dee ab yéefar nag moom, li tax ñu ne, li tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne àdduna àjjana la ci ab yéefar, Moo di dañoo wax ne ab yéefar lu addunaam jagadi jagadi, lu addunaam naqari naqari, lu mu tumuranke tumuranke ci addunaam, bu yawmal xiyaamee la muy daj ci aw mettit ci sawara, la muy daj ci aw naqar ci sawara, la muy daj ci mbugal ci sawara, day tax mu jàpp ne loola naqar yooyu mu amoon ci àdduna ak jafe-jafe yooyu mu amoon ci àdduna, ndek kat loola àjjana la woon. Ndax xéewal la goo xam ne moom newoon ca loola moo gënoon fuuf, continuer ca loola moo gënoon fuuf, moo ëppum naflaay fuuf mettitu sawara wi. Ndax xam ngeen ne mbugalum sawara lu tara tar la. Ndax yéefar yi, Yàlla wax na ko ci Alxuraan ne buñ leen di lakk ci, nee na bu leen di lakk ci sawara, saa yoo xamee ne lakk na leen ba seeni yaram ñor xomm, da leen di wutalaat yeneen yaram yu bees tàq, tam leen a lakkaat. Ngir lan? Ñu mën a mos ci mbugal mi. Kullama nadijat juluduhum baddalnaahum juludan gayraha liyaduqul adab. Kon loolu waa mooy sababu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ad dunya sijnul mu'min wa jannatul kaafir. Teyit nag boo seetee ci nun, li ëpp ci nun dañuy nuuru ci mooy, li ëpp ci jullit ñi dañuy nekk ci mooy rek sëgg ca, jàpp ne moom àdduna moom day mel ni dañuy jàpp ne ab saxuwaay la, te fekk boobu ab rombuwaay la rek ci nun. Day mel ni ku nekk ci tukki rek, romb ci ak garab, diir bam fay am di noppalu jàll. Noonu la àdduna gàtte, comme ni ko leen ci gaa yu baax yi misaale. Bokk na ci continuer googu nga xam ne doomu aadama yi dinañ koy continuer ci mooy lu mel ni bàyyi julli. Ñoo xam ne da ngay gis ci nit ñi ñoo xam ne boo leen laajoon kañ ngeen gëj a julli, boo moytuwut dana yàgg lool. Am na ñoo xam ne fi mu ne koor ba koor la ñuy julli, te bu koor gi jàllee ñu daal di tegaat si jaada ya, fàtte fu satala ya ne. Ndax loolu ci misaal, am na benn bis jamono yi ma nekk ci daara ji, am na benn bis ma dem ci benn kër, dégg koo xam ne day laaj doomam naan ko ana satala ga. Loolu jamono boobu mi ngi fekkoon koor gi waaj a jàll. Mu ne ko man day satala ga ba koor ga jeexee laa ca mujjee xam dara. Kon loolu tegtal la ci wane, tegtal la buy wane ne lu ëpp ci nit ñi kat dañuy sàggane jaamu Yàlla lool, te loolu lu rëy rëy la fa Yàlla. Bàyyi julli moom benn jullit waru koo def, ndax dañoo wax ne diggante li dox li teqale jullit bi ak yéefar bi mooy julli. Képp koo xam ne sàmm na ko, fonk na ko, di ko def, kooku ab jullit la, waaye képp koo xam ne sàggane na ko, kooku ab yéefar la. Te it nag mooy ponk bi gën a rëy ci ponk yi lislaam yi. Te boo seetee ñi nga xam ne ñooy nekk ci yooyu duñ julli, yu baree bare ci lislaam santaane duñ ko def, booy wax ak ñoom sax dañ naan la yërmande Yàlla yaatu na. Waaw, dëgg la de, wax na dëgg kay, yërmande Yàlla yaatu na, waaye nag daa am ñu ko jagoo, daa am ñu jagoo yërmande Yàlla ja. Ñi jagoo yërmande Yàlla ja mooy ñay topp ay ndigalam tey wattu ay tereem. Loolu wax na ko ci Alxuraan ne wa rahmati wasiat kulla shay, sama yërmaane moom yaatu na ba ëpp na lépp, lépp xaj nañ ci sama, lépp xaj na ci sama yërmaane. Waaye nag fa sa aktubuha lilladina yattaquuna la wax, ñi ma koy bindal, ñi may jagleel sama yërmaane mooy ñi nga xam ne dañuy topp ci samay ndigal tey wattu samay tere. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Ba sax dañuy yegg ci buñ leen dee wattandikuloo, di leen bàyyiloo sàggante googu nga xam ne ñi ngi ca ci jaamu seen borom, nga xam ne boo leen doon wax ci wàllu googu naan leen dee leen julli wala dee leen def nii nangam ak nangam, ndax lii kat boo ko defee boo moytuwul dañ lay reetaan. Te def bàkkaar ba noppi di ca reetaan, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku koy def, képp kuy def bàkkaar di reetaan, bu ëllëgee dina dugg sawara di jooy. Man adnaba wa huwa yadhaku daxala naara wa huwa yabki. Te loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon munta ñàkk ñuy settantal Alxuraan ngir ñu mën a mucc, ngir ñu mën a mucc ci fakktal yooyu, ngir ñu mën a mucc ci musiba yooyu ak réeraange yooyu nga xam ne ñi ngi ca. Kon bokk na ci suñuy warteef na ni settantal Alxuraan bu baax a baax a baax, ndax Alxuraan téere la boo xam ne Yàlla daf koo wàcce ngir ñu settantal ay aayaam ak ngir borom xel yi man cee fàttaliku waaru ci. Ndax kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaru ayaatihi la wax, wa liyatadakkara ulul albaab. Sëriñ Tuubaa it wax ne képp koo xam ne bëgg na ngërëmul Yàlla na sax ci settantal Alxuraan. Xultu faman yurid rida rahmaani fal yuthbitan tadabbur alquraani. Kon nañuy settantal Alxuraan bu baax a baax a baax a baax te di ko jëfe. Loolu ci suñuy warteef ci Alxuraan la bokk, ndax Alxuraan Yàlla wàccewu ko lu dul ngir ñu jëfe ko. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne fa innahu subhaanahu ma anzala illa li taamala bihi fastaamala. Nee na Alxuraan lenn doo nga tax Yàlla wàcce ko fi, mooy ñu jëfe ko. Kon nañ koy jëfe bu baax a baax a baax a baax a baax.
Te yooyu nga xam ne wax nañ ko léegi ci xeeti mooy yoo xam ne doomu aadama yi ñi ngi ca, loolu ñàkk jëfe alquran la. Te it alquran war na ñu topp ko te topp aw yoonam, ndax yoonu alquran mooy yoonu ajjana, comme ni ko imaamul Xazali radiyallahu anhu waxe ne aljannatu madinatun tariquha alquranu. Nee na ajjana ab dëkk la, yoon wa ca jëm nag mooy alquran. Kon nañu topp ci yoonu alquran, te topp ci yoonu alquran mooy la alquran di digle nga di ko def, la muy tere nga di ko wattandiku. Kon loolu lenn la ci yi nga xam ne nee nan woon nan ko mottilee première partie boobu. Bu ko defee nag kon ñu dugg ci partie ñaareel bi, deuxième partie bi, muy ahlul quran wa fadluhum, ñooñ alquran ak seen ngëneel. Yow mi nga xam ne yaay déglu, yaa may seetaan ci alazhartouba.com, déglul bu baax a baax lenn ci ay xadis ak ay aayaat yoo xam ne day leeral ñan ñooy ñooñ alquran, di leeral ngëneelul ñooñ alquran. Ndax boo ko digloo kat wala nga seetaan ko, xëy na nga man cee fàttaliku, te fàttaliku googu mën naa dundal mën naa dekkal say pas-pas yi nga xam ne dañoo faatu woon, ak say yitte yi nga xam ne dañoo nërmeeloon. Te it mën na laa may ak xeemeem bu baax a baax a baax ci li nga xam ne ñooñ alquran am nañ ko ci ay ngëneel yoo xam ne rëy rëy la. Ñooñ alquran ñooy ñan? Ñooy ñi nga xam ne dañoo def alquran muy seenu yoon, def alquran muy jubbanti seeni jikko, def alquran muy seen tedd nga, def alquran muy seenu dal. Ñooñu ñooy njabootuk alquran. Ñooy ñi nga xam ne dañoo jox alquran àqam, jox ko àqam ci jàng ko, jox ko àqam ci wattu ko, jox ko àqam ci settantal ko, jox ko àqam ci jéem a dégg ak jéem a góorgóorlu ci dégg ay maanaam, waaye tamit jox àqi alquran ci topp ay ndigalam tey wattu ay tereem. Ñooñu ñooy ñi Yàlla di melal ci alquran ne innama almuminuuna alladina ida dukira allahu wajilat xulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imaanan wa ala rabbihim yatawakkaluun. Nee na ñi gëm dëgg Yàlla, ñi gëm Yàlla dëgg-dëgg ak gëm, mooy ñi nga xam ne bu ñu tuddee Yàlla seeni xol day tiit, te buñ dee jàng ay aayaam, te mooy buñ dee jàng alquraanam ji, da leen di dolli ak ngëm, te ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañuy wakkirlu ci seen borom, sukkandiku ca. Kon gis nga melokaan yu rafet yooyu nga xam ne Yàlla melal na ko ñooñ alquran. Ñooy ñi nga xam ne dañoo wàcce alquran wàccuwaayam. Njabootuk alquran ñooy ñi nga xam ne dañoo jox alquran wàccuwaayam, ba tax na Yàlla kaweel seen wàccuwaay. Ndax jële nañ ci Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu, mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Yàlla de dafa am ak njaboot ci nit ñi, Yàlla dafa am ak njaboot ci nit ñi. Ñu ne ko ñooñu ñooy ñan? Mu ne ñooñu ñooy ñooñ alquran. Ñooñu de ñooy ñi Yàlla def ak njaboot, te ñooy ñi Yàlla jagoo féetal leen ci boppam. Ci lay waxe ne inna lillahi taala ahlina min annaasi, te ñooñu ahlul qur'aani hum ahlullahi wa xaasatuh, rawahu Ahmad wa Nasaa'i. Ba tey it bokk na ci ngëneelul ñooñ alquran, ñoom ngëneel li nga xam ne Yàlla jox na leen ko, kenn amul ngëneel lu mel noonu. Tedd nga ji nga xam ne Yàlla jox na leen ko, amul kenn ku am tedd nga ju mel noonu. Kon loolu war naa tax képp koo xam ne day yëngutu ci alquran, moo xam da koy jàng wala da koy jàngale, na xam boppam bu baax a baax a baax a baax. Buñ ko joxut ab wàccuwaayam it, moom it na xam wàcc, moom na xamal boppam wàccuwaay bi mu am ci Yàlla. Ndax nit ñi moom ñu ci baree bari dañoo jàpp ne buñ la gisee ngay dem ci daara ja, moo xam ab jàngalekat nga, moo xam ab donga nga buy jàng, nan lay jàpp rek ab baay seex, maanaam benn waay boo xam ne daal tekkiwul dara. Te fekk booba yow yaay ki nga xam ne yaa ëpp daraja fuuf fa seen borom subhaanahu wa taala, ndax yaay ki ko nekkal ci téereem bi. Te ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo gën a teey ci nit ñi ay wax, gën caa rafet ay jotaay, gën caa rafet tamit aw nosin. Ñooy ñi nga xam ne seeni jotaay yërmaane Yàlla da koy muur, malaaka yi Yàlla yi wala ak dal day wàcc ci ñoom. Léeg-léeg nga dem ci barabu liggéeyukaay boo xam ne ka koy jiite ku génn ci daara lay doon, te ñam fay nekkal ñëpp ñu génn ci ay école yi tubaab lay doon, te mooy jiite barab booba. Moo leen di gën a xam bu baax a baax lay gën a lay doxal liggéey ba. Te it boo moytu sax français boobu nga xam ne jàng nañ ko, moom moo leen cay ëpp ak xereñ.
Loolu am na ay tegtal yu baree bari yoo xam ne am nan ko ci. Mën naa laa limal ay nit yu baree bari yoo xam ne maanaam loolu am nañ ko. Te loolu lépp la koy maye mooy la leen ko may mooy téereb Yàlla bi subhaanahu wa taala. Kon ñi ci nekk ñoom yemuñoo ak ñenn. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne: "Majtamaa xawmun fi baytin min buyutillahi yatluuna kitaaballahi wa yatadaarasuuna baynahum illa nuzilat alayhim azzakinatu wa xasiyatuhum wala assakinatu wa xasiyatuhum arrahmatu wa xaffathum almalaikatu wa dakarahum fi man indahu." Nee na saa yoo xamee ne aw nit dajee nañ ci ak kër wala ci am néeg ci néeg Yàlla yi, di fa jàng téereb Yàlla bi, di ko fa jàngalante ci seen diggante, nee na de ñooña ak dal day wàcc ci ñoom, yërmaande Yàlla da leen di muur, te it malaaka yi dañ leen di wër, te it Yàlla da leen di tudd fa ña ne ci moom, fa ña nga xam ne ñoo ne fa moom. Rawaahu Muslim. Hadis boobu ku ñuy wax Muslim moo ko nettali. Te it ñooñu nga xam ne ñooy ñooñ Alquran, bokk na ci seeni ngëneel, Yàlla da leen di musal ci seytaane akum pexeem. Te seytaane moom, képp koo xam ne mucc nga ci moom, wala ñun ñëpp daal, li nga xam ne moo war a doon sunu sàkkutéef wala moo war a doon sunu jubluwaay mooy jéem a mucc ci seytaane, ndax sunu noon la boo xam ne dañoo la jël wit. Ndax Alquran dafa wax ne: "Inna shaytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwa." Seytaane am noon la ci yéen, te na ngeen ko jàppe ab noon. Noon nag, boo demee ba xam ne ab sab noon la, da nga ko war a wattu, da ngaa war a wattandiku aw ayam, wattandiku loram bu baax a baax a baax. Te it bokk na ci li lay musal ci lori seytaane ak pexeem, nekk ci Alquran. Moo xam da nga koy jàng, moo xam da nga koy jàngale, moo xam da ngay dimbale ña koy jàng ko jàngale. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Bu dee ñi koy jàng, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci ab hadis ne: "Inna shaytaana yanfiru min al bayt alladi tuqra'u fihi suratul Baqara." Nee na aw saara ngi nii ci Alquran woo xam ne gépp kër gun koy jàng seytaane da koy daw. Te saar woowu mooy suratul Baqara. Nee na saaru Baqara fépp fu ñu koy jàngi rek, kër googa seytaane da koy daw, du ko jege. Kon ana kon daara yi, daara yi nga xam ne jamono bu nekk, waxuma la suratul Baqara, waaye min awwalihi, min awwalil qur'aani ila axirihi, li tàmbalee ci suratul Baqara ba Naas, jamono bu nekk ma ngi fay jib ñu di ko jàng. Ana kon kër yooyee nu seytaane def ak ñoom? Kon foofu seytaane du fa xand sax ba fay jege. Kon loolu ci ngëneelul ñooñ Alquran la bokk. Te it nag kuy jàng Alquran, lor du ko jublu mukk, comme ni ko Sëriñ Tuubaa waxe. Wax na ne: li gayri qaari il qur'aan, li gayri qaari il kitaabi dararu, wa lilladi yatlu taduumul busharu. Nee na lor de jublu na ci kaneen ku dul kuy jàng Alquran. Te it nag képp koo xam ne mi ngi jàng Alquran, ay mbégte day sax, day sax dàkk ci am ay mbégte. Kon loolu bokk na ci ngëneelul ñooñ Alquran. Te it ñoom ñi nga xam ne ñooy ñooñ Alquran, ñooñu Yàlla da leen di musal ci kooku ñuy wax ad dajjal ak ay fitnaam. Ndax ad dajjal koo xam le nit jëmm la joo xam ne ci mujjug jamono lay ñëw. Te it Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci ay màndarga yoo xam ne dana ko melowoo. Kon képp koo xam ne dafa nekk ci Alquran, Yàlla dina ko musal ci dajjal moomu, dina ko musal it ci fitna. Ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di waxe ne: "Man xafida ashra ayatin min awwali suratil kahfi usima min ad-dajjal." Rawahu Muslim. Nee na aw saara ngi nii ci Alquran woo xam ne képp koo xam ne mokkal na ci lu tolloog 10 aaya, dees na ko musal ci dajjal moomu. Te it dajjal wax nañ la jëmm la joo xam ne ci mujjug jamono lay ñëw. Te bu ñëwee wax nañ ne day yor sawara, yor àjjana. Loolu moo di képp koo xam ne topp na ko, da lay jaarale ci yoon woo xam ne sawara la jëm. Képp koo xam ne wuute na ak moom nag, da lay jaarale ci yoon woo xam ne boo ko toppee àjjana rek nga jëm. Te nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku mokkal 10 aaya ci njëlbeenu suratul Kahfi, waaw, man xafiza ashra ayatin min awwali suratil kahfi, suratul Kahfi, ku ca mokkal 10 aaya ci njëlbeen ga, dees na ko musal ci dajjal. Yàlla nañ ci Yàlla bokk musal ñun ñëpp. Kon loolu lii ñu wax léegi dara la ci wàccuwaayu ñooñ Alquran, dara la ci ngëneelu ñooñ Alquran. Ci waaye nag loolu lépp boo seetee ay ngëneel la yoo xam ne ci àdduna rek la yem. Waaye boo seetee ngëneel yi nga xam ne danañ ko am ci àllaaxira moo gën a rëy fuuf Moo ëpp daraja fuuf, moo gën a kawe fuuf ngëneel li nga xam ne am nañ ko ci àdduna. Ndax bu dee ci àllaaxira ngëneel lañ fay am, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci ab hadis ne li saaxibil qur'aani wala yuqaalu li saaxibil qur'aani iqra wa rattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka inda axiri ayatin taqra'uha. Hadis boobu ñu ngi ko jëlee ci Abdullahi ibnu Amar ibnul Aas. Mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu yawmal xiyaamee rek képp ku daan jàng alquran dañ koy wax ne ko jàngal. Bu duggee àjjana ba jàpp ne tooga ci des, dañ koy wax ne ko jàngal comme ni nga daan jànge ci àdduna. Bu ko defee muy jàng di yéeg, nga xam ne day jàng di yéeg, ay darajaam di gën a kawe. Ñu ne ko nag sa kër, sab wàccuwaay ma nga fa mujjub aaya ba nga xam ne moom ngay mujjee jàng. Nga xam ne da ngay jàng alxuraan di yéeg, boo seetee aaya alxuraan yi ni mu baree, boo ko daan jàng ci àdduna, bu yowmal xiyaamee dan naan boo duggee àjjana ba war a toog dan naan la jàngal, ngay jàng di yéeg, di jàng di yéeg ba fa aaya ba nga mujjee jàng, foofu mooy sa kër. Kon loolu daraja ju kawe kawe la. Kon lépp loo xam ne gën nga ko jàng ci alxuraan rek, na nga xam ne sa daraja day gën a kawe. Boo mokkaloon tey jii 10 isib, ka kii mokkal 20 isib, ka mokkal 20 isib moo lay ëpp daraja bu yowmal xiyaamee, ndax fa këram di nekk mooy kawe fuuf sa kër. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, ngëneel la loo xam ne ñooñ alxuraan dinañ ko am. Te it nag ñi nga xam ne dañoo nekk ci alxuraan, bu yawmal xiyaamee seeni xar kanam day leer naññi. Bis boobu nga xam ne dafay am ay xar kanam yoo xam ne day ñuul kukk, ay xar kanam yoo xam ne day leer naññ. Bu yawmal xiyaamee nag ñooñu nga xam ne seeni xar kanam day leer, ñooñ alxuraan ca la ñuy bokk. Ci la alxuraan di wax ne yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun fa amma alladina byaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha xaalidun. Waaye nag wa amma alladina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum lan leen di wax. Kon ñooñ alxuraan ci ñi seeni xar kanam di leer naññ ci la ñuy bokk. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne wajhu alladi yatlu kitaaba rabbi yabyaddu yawmal xasri ba'da al xurbi. Nee na xar kanam ki nga xam ne day jàng téere borom bi subhaanahu wa taala, bu ëllëgee day leer naññi, te it nag day jege boroomam lool. Kon loolu ngëneel la lu rëy rëy loo xam ne képp kuy yëngu ci alxuraan bu yowmal xiyaamee Yàlla dina ko ko jagleel. Ba tey jële nañ ci ku ñuy wax Buraydata radiyallahu anhu, mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man qara alqur'ana wa taallamahu wa amila bihi ulbisa yowma alxiyaamati taajan min nuurihi dawuhu mislu dawi samsi wa yuksa walidayhi hullatayni laa yaqumu bihima addunya fa yaqulaani bima kusina hada wala bima kusina fa yuqaalu bi axdi waladikuma alqur'ana. Saxaxahu alxaakim wa waafaqahu addahabi. Dafa wax ne képp koo xam ne jàng na alqur'an te jëfe ko, bu yawmal xiyaamee dees na ko solal am mbaxana moo xam ne day leer leer goo xam ne day mel ni leeru jant bi. Bu ko defee tamit du yam ci loolu, moom mbaxana mu mel noonu lan koy solal, waaye tamit ay waajuram yi nga xam ne ñoo ko dugaloon ci daara ja ngir mu jàng alxuraan, wala ñoo ko dugaloon ci jànguwaay ba ngir mu jàng alxuraan, wala ñoo ko jàngalaloon seen bopp alxuraan, ñooñu tamit dees na leen woddu ñaari, dees na leen woddal, dees na leen takkal ñaari takkaay yoo xam ne jëfun woon ci àdduna lu leen mën a may da lu tol noonu ci tiyaaba. Bu ko defee ñoom dañuy dem bay wax ne waa bi ma ko sëy na lii ñu takkal nii ci ay takkaay yu rafet, lan def ci àdduna lu ñu Yàlla war a fayee lii? Ñu ne leen seen doom ji nga xam ne moom ngeen jàngaloon alxuraan de ci àdduna, moom la leen Yàlla fayee lii. Kon loolu ngëneel la loo xam ne ñooñ alxuraan dinañ ko jagoo, waaye tamit ñi nga xam ne ñoo doon dimbale ñooñ alxuraan tamit dinañ ko jagoo bi yawmal xiyaamee. Ba tey it Sëriñ Tuubaa wax na ci ab téeréem ne, wala ci téeréem boobu nga xam ne moom lay tuddee Iqra wa rabbukal akram, téeréem boobu bokk na ca bayit yi nga xam ne ñëw na ca, wax na ne inna tilaawatal kitaabi mulku wa huwa liman yabghi najaata fulku. Nee na jàng téereb Yàlla bii di alxuraan mooy ak nguur. Nee na jàng alxuraan ak nguur la, te képp koo xam ne yaa ngi bëgg a mucc wala képp koo xam ne yaa ngi sàkku ak mucc, alxuraan mooy gaal gi nga xam ne boo ca duggee di nga mucc. Kon képp koo xam ne bëgg naa mucc na dugg ci gaalu alxuraan, bu cay dugg rek di mucc. Ndax comme ni ko imaamul Xasaali waxoon, nee na aljannatu madinatun tariquha alquran, nee na àjjana ab dëkk la te yoon wa ca jëm mooy alquran. Kon gaal gi nga xam ne moo tegu ci yoon wa jëm ci àll ci àjjana mooy alquran. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne wa huwa liman yabghi najaata fulku. Wax na it ne Koomum alquran, ki nga xam ne day jàng alquran, koom mam cay jëlee, xéewal yam cay jëlee du jeex mukk. Te it nag kiy jàng alquran du dajee mukk ay njàqare. Nee na kanzul kitaabi laysa yafna abada, xaari'uhu laysa yulaaqi kabada. Wax na it ne bénéfice ki nga xam ne day jàng alquran mooy bénéfice nit koo xam ne ay moroomam yépp a koy ñee. Maanaam bénéfice la boo xam ne képp koo xam ne am na ko, sag maas yépp daan la ñee ci loolu. Ci lay wax ne ribhu alladi yatluuka yaa qur'aanu ribhu fatan yaxbituhu l aqraanu. Te it nag alquran bokk na ci ay ngëneelam, bokk na ci ngëneel yi nga xam ne képp koy jàng dina ko jagoo. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko ci ab xadis ne man qaraa xarfan min kitaabillahi fa lahu xasana wal xasanatu bi xasri amsaaliha, la aqulu alif laam mim xarfun walakin alif xarfun wa laam xarfun wa mim xarfun, rawahu at-Tirmisi. Nee na alquran képp koo xam ne jàng na ci ab araf, benn xaraf, képp koo xam ne jàng na ko ci alquran dina ca am aw yiw, te yiw woowa Yàlla dina ko ko fulal ba muy 10, ndax man jaa bil xasanati fa lahu asru amsaaliha. Boo ne ah rek ci alquran nga ne xam alif laam mim, te nee na boo nee alif laam mim nekkul ne loolu benn xaraf lay doon, nekkul ne alif laam mim dañ koy jàpp muy benn xaraf, waaye nee na alif xaraf la, ah gi nga wax rek xaraf la, laam xaraf la, miim xaraf la. Kon loolu yiw ya te xaraf bu ci nekk nee na dañ koy ful ba muy 10. Kon boo seetee alif laam mim rek boo ko waxee yow am nga 30 yiw. Kon nag ana kon ki nga xam ne dafa tàmbalee ci alif laam mim ba minal jinnati wan naas ñaata la am ci aw yiw, kenn xamul nu mu toll. Kon loolu bokk na ci ngëneeli alquran, bokk na ci daraja gi nga xam ne Yàlla jagleel na ko ñooñ alquran. Loolu nag bokk na ci li nga xam ne taxoon na Serigne Touba jëloon léppam joxoon ko alquran, ba Yàlla defal ko ci loo xam ne defalu ko ci kenn. Ndax Serigne Touba wax nañ ne, wala moom sax moo ko bind mu leer nañ, da daan jël alquran ab lal daw ci tëdd. Bu masaana am ab lal lu mu rafet rafet, alquran a koy moom, lalub alquran lay doon, ay téere alquran la cay teg, di ko sotti parfum ak gët, di ko wax naan yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi. Ne ko yow téereb ku tedd ki, yaay sama soppe, teyit yaay sama xarit, teyit yaay sama docteur. Loolu it bokk na ci li koy firndeel alquran moo doon ab docteuram. Serigne Touba wax nañ ne ak dundam lépp dund na ba bàyyi koo fi, ab docteur mosu koo tiim di ko seet mbaa mu koy wisit. Loolu bind na ko ci aw bayit ne maa ngi sama xel a ngi génn ci bayit bi, waaye aw na wax na ci aw bayit ne xabbu mujj mooy wali si waa umri nafa doctorat. Waaw, xabbu njëkk yi xëy na bala ñoo yeggal sama xel dem ci, waaye daal wax na ne wali si waa umri nafa doctorat, nee na sama dund Yàlla dàqal na ma ci docteur ba musuma tiim. Kon loolu bokk na ca la ko ko may ngëneelul alquran. Ba tax na moom Serigne Touba wax na ne ndond li nga xam ne moom la ñu fi bàyyil mooy alquran. Ndond li nga xam ne tamit moom la def muy koomam, def ko muy marchandise am, def ko muy tedd nga am, nee na mooy alquran. Kanzil kitaabu wal xadiis wal adab laa jamcu fiddatin wala jamcu dahab. Nee na samam koom mooy alquran ak xadiis ak adab, waaye nag nekkul ne samam koom mooy dajale xaalis wala dajale wurus. Kon loolu ay jàngale la yoo xam ne wala ay bayit la yoo xam ne képp koo xam ne am murit la wala yemul sax ci am murit, waaye képp kuy ab jullit war na ko bàyyi xel jàng muy njàngalem Serigne Touba bu baax, muy njàngalem Serigne Touba woo xam ne ñëpp ci war a roy. Kon daal ci gàttal lii mooy waxtaan wi nga xam ne indiloon nañ leen ko ci seen émission académie ci fii ci alazhartouba.com. Comme niñ leen ko waxe woon ci njëlbeen ga, li ñu tax a jug daal mooy laabirante ak yeete. Ci leen waxe ne laabiire ak bëgg lu baax ak yeete moo tax nu jug di wax di laabirante. Ñu xam ne rek nit kéematul day fàtte, bur Yàlla rek mooy ki mat tey àtte. Yàlla na nu am saadata daarayni maan maan bi jaahidun nuurayni. Yàlla na nu gis keroog Sëriñ Tuubaa naa ba àndandoog moom tàbbi biir jinaana. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Ñi ngi santaat bu baax a baax a baax Sëriñ Lamine Touré, di santaat bu baax a baax Sëriñ Thierno Faye mi nga xam ne moo doon jël waxtaan wi, Di leen ñaanal Yàlla, ñoom waa kër gi yépp, alazhartouba.com, Yàlla yeggale leen fa gën a kawe ci yegguwaay yi, te Yàlla nangul leen lépp, defal leen ci njariñul àdduna ak àllaaxira, te mbooleem jullit ñi yépp dugg ci ngëneel loolu ak yi woowu, ci barkeb Serigne Touba, ci barkeb Alquran mi nga xam ne moom lañ doon waxtaanee. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.